Sur RFM.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyu gën a sell, di leen ñaanal jàmm ci ajuma gi, di ñaan Yàlla nangul ñu suñu koor, leen baal àq itam te di leen baalu àq. Ci kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne, ci machine gi Abdoulaye Diop, Yacine Pouye moom moo féetee ci digital bi, Alaaji Ndoy Bane sama wet ak itam Passepartout. Ndoy, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay bëggee.
Baa yaa ngi am jàmm?
Na ma lool de.
Ah, maa ngi de.
Waa ji puus nga ko de.
Ah, kan si?
Ah waaw.
Amatu fi place, amatu fi place.
Non, gis nañ ni vendredi sax moo gën a dox.
Waaw, gis nga bi ngi noonu.
Boo ñëwee day dox dox.
Bës bi te da ngay gis affaire day yéeg.
C'est ça.
Affaire day yéeg, c'est le haut niveau. Gars yi nañ daal vendredi naa koy assuré.
Waaw, il faut nga koy assuré.
Ma nga noonu.
Suñ jaay ñëwee sax mooy loolu.
Ma nga noonu, te comme damaa bëgg a bàyyi sport bi, ñëw ci xalaas bi ndax moo gën a dox.
Waaw, dox na de.
Waaw kay, ma nga noonu.
Jaajëf, ñuy ñaanal ñëpp jàmm rek. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jaajëf.
Yàlla mi borom jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm ci xel yi, def ko ci xol yi, def ko ci bërëbu liggéeykaay yi, def ko partout.
Amiin, amiin.
Ku bëgg jàmm, yàlla na la Yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ah, ku bëggul jàmm it, yàlla na la Yàlla may Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Àdduna bi yëpp.
Amiin, amiin.
Jaajëf waay, jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Pass Diagne Naar, maa ngi lay ziar.
Diagne, maa ngi lay delloo ziar.
Noo def?
Maa ngi lay kontaane bu baax.
Naka coono yi?
Ñu ngi sant bu baax.
Pass, sañseeti nga de.
Waaw, temps yi moom.
Temps yi c'est le haut niveau. C'est le haut niveau.
Temps yi moom damaa yëg sama bopp moom.
Aha.
Gisaguma la quartier général.
Xaalis gi bëri kan man.
Mais man Man sax ban.
Bàyyil noonu rek.
Temps yi maa war dem quartier général.
Dañu xaar ba sport bi ñëw rek parce que
Non, man remplaçant la. Man xam nga gisaguma.
Waaw, gisaguma la.
Quartier général nag c'est C'est la qualité.
Yow temps additionnel ngay ñëw. Maa la ko wax.
Quartier général.
Waaw, wax dëgg Yàlla, seen naa plateau bi. J'ai pas eu l'occasion en tout cas seetaan ko tout début ba fin.
C'est la qualité et des invités de qualité.
Mais bon, Ah, très bien.
Toujours copié.
Très, très bien. Jamais égalé.
Ouais, c'est la
Xam nga loo xam ne depuis 2016. Nga ko commencé ba ko kenn xalaatul.
Ñu ngi si 5 at.
Waaw, nga commencé ko ba ko kenn xalaatul. Ñëpp topp ci di ko def.
C'est bien.
Te mun ñoo fexe ba niroog yow. Yaay njëkk a commencé, yaay mujjee pare.
Dëgg la.
Yaa ëpp énergie. Yaa ëpp temps. Yaa ëpp qualité. Te yaa njëkk a commencé, yaa mujjee pare. Ku la topp bala fa de.
C'est que émission dañ cee war a taamu. Émission de qualité.
Dëgg la.
Et des invités de qualité.
Qualité,
Des invités de marque. Émission yoo xam ne soo ko seetaanee wala nga déglu ko, jëlee ca njariñ.
Dëgg la.
Xoolal émission barki dem bi, ma professeur Massamba Gueye ak Jibi Jaxate.
Ay borom xam-xam lañu.
Sénégalais bu ko déglu, soo jógee xam ne yow am na loo déglu.
Dëgg la.
Voilà.
Dëgg, te loolay solo sa émission.
Non, nit da ngay soo dee présenter émission wala ngay kii, il faut nga jéem a góorgóorlu ba am émission boo xam ne ku toog di ko xool du jóg. Ndax qualité, ndax njariñ. C'est important.
Loolu boo ko waxee sa xel dem ci Thione Ballago Seck, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaar ko aljana. Ndax daan naa ko dégg mu wax ni way bu diglewul, yeetewul, ay naxaate la.
Mook émission yam nag.
Waaye émission noonu la, foog mu am njëriñ.
Waaw, am na émission yoo xam ne pinton la.
Waaw, ñu daal di jublu.
Bi sax amul kaani.
Waaw, te pinton balaa moo ne foog mu am yooyu.
Amul kaani moom.
Foog mu am yooyu, mais nag baan loolu ngay tudd waxtu bi moom day xaw a yàqu koor.
Pinton de ah.
Ah waaw, nañ bàyyi ba ci kanam yooyu. Waaw, ñu daal di kon bokk jublu suñu premier sujet xalas.
Waaw.
Moom
maa waaw, boo xool faay fa mu génn. Waaw, su la neexee. Tey moom moo tànn.
Jabaru Moodu Moodu.
Waaw, man tànnu ma ko de.
Yëf yi fu mu xewee, fi wala biti réew?
Waaw, soxna si cri de cœur la indi. Wax dëgg Yàlla, may nuyu suñu mbokk moodu moodu yi. Ne leen gaa yi jéggal ci sukkaru koor geeg korite gi. Ndax bitim réew dafa metti.
Waaw, metti na trop. Metti na, metti na.
Te gaa yi leen daan am amatuñ ko.
Wallaay ndeysaan.
Ja soxna yeeg yaay yeeg xarit yi.
Wallaay,
ni ñu comprendre bu baax a baax suñu mbokk.
Xam ne jamono daa metti.
Waaw, te metti na trop ci ñoom.
Metti na trop, effectivement.
Kii nag soxna su moodu moodu la. Kontaanul ci jëkkëram ba dem na ba am far reconnaître ko.
Déet waay.
Waaw, wax ko yaayam.
Subhanallah.
Ñeen ko lu tax mu ni fi ma toll ku fa toll. Tolluwaay la.
Di nga wuti far.
Déglul.
Bismillah.
Moodu Moodu laa. Suñu problème ñun mooy que ni li ñuy dund metti na trop trop trop, mais nag ñu ngi koy sant Yàlla parce que au moins ñu ngi ko fekkee ba di ko nettali. Ñun jabar Moodu Moodu ko sonn lañu. Ku ñu dimbali ñu jël, ku ñu dimbali wulit bëgg nañ ko ñu dimbali, parce que sonn nañ, tàyyi nañ ci yenn vie yi. Dangay nekk sa jëkkër, man maa ngi def 4 ans de mariage, ngay nekk sa jëkkër mu nekk à l'extérieur, bàyyi la Sénégal, ngay toog di muñ. Su la woowee ngay muñ, su la woowul ngay muñ, su la joxee ngay muñ, su la joxul ngay muñ. Pendant kañ? Sama jëkkër bi ma jotee, bu ma njëkkee jotee moom ci Facebook lañ jotee, parce que dafa man dangay dindi sa Facebook te du woote di def li ko war. Ma ne ko du ma ko dindi parce que dama ko ubbi di ko wéttali ko. Mu ne ma soo ko ubbee di nga xam. Ma ne ko su fekkee dangaa bañ ubbi ko, defal li la war. Mu ne ma dara laa si deful. Man nag ma obligé ubbi sama Facebook di ko utili ko, di xool actualité bi.
Léegi bi ma gisee ma nekk en ligne Facebook, mun ma kon li nga waxoon def nga ko. Ma ne waaw. Mu ne kon baax na, lu ma def na la neex. Mu ne loolu mu téye téléphone am, ootewul, yónneewul. Et puis man su ma ko woowee mu coupé ma, su ma envoyé message mu lire, su ma statut vu ba muy 9 mois, depuis 9 mois wootewul, yónneewul. Benn xaritam di insisté di insisté, ma ne ko man dootuma insisté sax di ko jéem a jot. Li ma décidé mooy que ni ñaan ko sama baat mu may ma ko mu ñibbi, parce que sonn naa. Moom tamit ma xamal ko ni ko comme que xaritam nga, amul leen na boo, parce que lu dëgg du yàgg. Mu ne am na ko man sentiratuma sama jëkkër, nabootuma ko, mbëggeel amatu fi. Moom xaritam boobu mosu ko wax. Mu ne ma man de am na yoo xam ne duma ko wax nit, waaye dinaa la xelal nga woo ko, nga wax ak moom. Boo waxee ak moom, moom dina xam li muy def. Léegi moom tam wax ko ci dara ba nii may waxee yow, wax ko ci dara. Waa ji ñu dem noonu, ñu dem ma def ba benn instant ma dem ci sama ay nijaay, ci samay nijaay yëpp nag, waxtaan ak ñoom. Mais waa ji ba léegi ñëwul, am na 2 ans 4 mois ci àll bi ñibbisiwul. Léegi bi ma dajalee samay nijaay ñu waxtaan ñun ñëpp, ba tey jotuñu waa ji téléphone sax. Mais dañ ne ma toogal nga muñ rek, xëy na dina mës a ñibbisi. Moo tax wax naa leen li ma naqari yëpp jour boobu. Moo woo waa ji, xaritam boobu noonu ma lay wax, moom moo ma doon woo, dina expliqué naa ma koy sëy da ngay muñ, ñoom xam nañ seen, xam nañ ju koy waaj. Ñu ni ma sa waaye ku nekk ak moom ku ne xam nga ni mel, réew na, amul yar, xam nga. Léegi loolu dégg sax borom bu góor moo dem ba mun koy xam asama jabar ji ngeen nekkal. Ndax man bu dee benn fan xam naa ko, parce que bu dee benn fan bokk nañ ko fanaan, xam nga. Léegi man ko ah, man de damaa sonn sax, man damaa bëggoon a décider dem ñibbi. Léegi nag kooku daal koy woo, bi mu ko woowee nag sa jabar dafa bëgg a ñibbi, mu woo ma téléphone, appel normal, dama woo appel vocal du moins, daal di ma danga bëgg a ñibbi, yaa ko wax diw? Ma ne ko waaw. Mu ne ma lu tax loolu moo la naqari? Ma ne ko damaa sonn te sentiratuma la, bëggatuma la. Te ndekki nag bala ngaa toog di continuer di nekk si lu neexul Yàlla wala ngay def naka sudul noonu, pour man nga dem ñibbi moo gën. Mu ne ma nag ñu ngi noonu, yaa ngi noonu. Boobu ba léegi mooy loolu, depuis mois de janvier ba léegi ne mooy loolu, du woote, du yónnee, mais teewul maa ngi toog parce que dama woo sama yaay wax ak moom, mu ne ma du ci dal, sëy bi doo ko tas ci nii wala si naa. Mais nag Yàlla baax na, maa ngi toog di dundee yaakaar, di xaar ko bu mu ñibbi si ma ñaan ko baat, loolu laa décidé. Mais jabar Moodu Moodu yi sonn na, ñi ngi mooy Yàlla te bëgguñu ko, ñi ngi def na ko sudul noonu te gënalu leen, ñi ngi am far am pagaay. Jabar Moodu Moodu boo gis muy dem yaa ngi ko ñëwee àll ko ne moom ñëwul boppam, parce que li muy dund bu la ko nettali woon nga bàyyi sa bopp yow. Wallaahi Moodu Moodu yi dañ lay jaay. Man Moodu Moodu laa, tukki naa, surtout ma raison bi ñu nekkee, su ma ko waxoon dëkk bi parce que ñëpp ay Moodu Moodu lañ. Dañ lay jaay. Moodu Moodu laa, tukki naa, am naa xaalis, yéeg naa avion, dugg na avion, maa ngi Italie. Ay samba allah doomu leen Moodu Moodu ci ñama ko war a wax, du ñëpp nag, mais Moodu Moodu yi war nañ xoolaat seen toogaay. Doomu jàmbur soo ko takkee nga yor ko, mënoo ko yor, bàyyi ko mu ñibbi. Su demee ba wax la boppam, pour man nga bàyyi ko mu ñibbi.
Baan.
Waaw.
Réew mi toj na de. Paas réew mi toj na lool. Mais nag.
C'est que nag il faut nit ñi comprendre, ñun demuñu ci kenn di wax, ñoom ñoo ñëw.
Ñoom ñooy ñëw di wax seen problème.
jooytu Nga xelal ba sonn ñu jooytu. Nga xelal ba sonn ñu jooytu. Donc.
Xam nga léeg-léeg nit xëy na pour mu mën a saafara ay jafe-jafem foog mu génnee ko.
Mais aussi.
Donc
aussi li mu wax nii, moom li mu wax moom la concerné.
Moom la dund, moo ko.
Bëri na ñoo xam ne ay jabaru Moodu Moodu lañu.
Ñu baax.
Seen jëkkër dem nañu, ñu ngi dund lu metti.
Di ko muñ.
Ñu ngi toog fi ñu toog di ko muñ.
Jàpp.
Waaw, donc nag moom ba si wax ji yaa ngi dégg dafay préciser naan ca ñama ko sañ a wax.
Te ñama ko sañ du ñëpp.
Te daa mel pareegul de.
Déglul.
Te moom mi ngi woote ci kër gi, dina woote ci kër gi. Kër gi bu fi woote ñoom soxlaa waxal ñëpp, dina wax ak ñoom, dina wax ak ñoom ñëpp. Mais sama jëkkër du yónnee dépasse, daa bu ren yónnee wu fi dépasse. Xaru tabaski du ko jënd, korite du ci joxe dara. Man korite ba mujjee na lekk xaalis xotteem la ala wax de, xaalis xotteem. Korite ba deesi na bay bëgg a deesi waa nii muy troisième korite baa ngi ci xotti, kenn xamul ba 1900 la. Teewul maa ngi toog ci kër gi rek, boole li ma neexale ma naqari ma rien que pour bañ a dogoo sama yaay. Mais nag sus naa, moo tax ma ñëw xalaas. Bëgguma woon ñëw xalaas parce que waxtaan naa sama mag bu jigéen, amoon naa fi far expliqué nag sama yaay, mun ma sañoo loolu, ma ne ko sañ naa lu ko raw, parce que bi ma koy def dafa ma moom du ñëw bu seeti sama yaay, du ñibbisi ba nuyu si ko, ba nuyu ji ko, du dellu Italie ba woo ko téléphone. Ma ne sama yaay: yow sëy bi xanaa dafa am intérêt boo ci xool wala lan la?
Ko defal dara, defaluma dara sax man mii ma takk ma defal keneen dara. Te tey jii nii soo ko ñaanoon yow mu may la. Billaahi li ma lay wax ni bu ma waxtu wi yàlla bu ma waxtu wi raw, soo ko woon téléphone tey jii ne ko dama am soxla sàngam léegi léegi taf taf mu fajal na ko. Te fii loo am ma di ko jaay, yàlla mi la ko may moo la ko ëppalee, te koo yaakaar yàlla la yaakaar. Ba tax na may jox benn conseil comme sama moromu jigéen ñi Moodu Moodu pour man de il est l'heure que ñu jug ut suñu fullay bopp, bàyyi te toog fi naan damay muñal benn góor dem uti ji loo liggéeyee ba nga koy gis. Ah, pour man saa yoo ko gisee, soit su ngeen di tàqale ko ngeen tàqale ko, su ngeen di revenir ngeen revenir. Mais man damaa décidé tàqale ko parce que man sentirootuma sama jëkkër, amatuma amoo ci moom. Depuis man naa ne depuis ba sama un an de mariage jàllee ba nëgëni sentirootuma sama jëkkër par rapport ak li ma def ak coono yi ma teg ak dund gi ma dund loo métit bi ma teg à l'extérieur, soit Italie wala France wala réew mu leen mënti nekk si à l'extérieur rek, bàyyi fi seen jabar. Seen jabar yamuñu ci ñoom. Benn si man mooy naa yàlla rien que pour am xaalis man ci faj samay besoin te gënalu ma, parce que ba ma koy def moment boobu sonn naa parce que aw ma woon choix, mais dama ko def ba pare di ko réccu. Ngir yàlla war a suuloo, dimbali leen seen bopp, dimbali nit ñi, dimbali jaamu yàlla yi. Nit ki soo demee ba wax la la boppam bàyyi ko, mais ba ko ñaanee baat même man lii naa ko woo naa ko après ba mu wuyu ma, ma ne ko may ma sama baat, mu ne ma demal yoon bàyyi noonu, ma ne ko déedéet, loolu taxul mu tas, may ma sama baat te dinaa ut seede. Moom la dongoo ma wàcc te duma mas a nangoo wàcc te du nangoo def li ko war. Jabar Moodu Moodu soxna nañ ba ci kanamu yàlla, saaga guddi xas ku la gis la ñuy alors que ne ñeewoo sa bopp. Yàlla xam daal lépp daal kenn mën kaa wax.
Waaw ban man day su ma dégloo femme bi, am na lu bëri nga xam ne dama ci d'accord ak moom.
Waaw.
Parce que tamit xam nga sëy dafa di lu sacré. Te muy ku jigéen ki dafa am li ko war. Ku góor ki tam dafa am li ko war ci sëy bi.
Effectivement.
Parce que xam nga bugg ku góor ki xëy na yow sa présence physique. Boo maanaam boo fi demee ba nekkuloo fi, toog ay ati at nekk bi ci réew. Jigéen dafa am ay besoin. Besoin yooyu mooy yow fi nga toll foofu noonu, même boo ñëwul sax di ko yónnee, di ko toppatoo ba mu sentir ni que ni au moins yaa ngi koy toppatoo.
kii Jar na xaar.
Voilà, su boobaa tentation yi nga xam yu bëri yi nga xamante ni day ñëw à ses côtés, maanaam dina ko mën a dëkku. Ba pare day am ay besoin am.
Noonu mu lay dégg.
Mais mu mënti demee rek. Moom itam ku jigéen ki na mu doxalee ba dem bay mooy yàlla, loolu kenn àndu ci parce que sëy, comme ni ñu koy waxee, dafa sacré, dafa am li nga xamante ne moom moo la war.
Kenn àndu ci.
Waaye tamit dama jàpp ni que c'est une responsabilité partagée.
C'est partagé, waaw.
Maanaam jëkkër ji am na ci part de responsabilité.
Ci li mu wax.
Waaw, ci lu mu wax moom ku jigéen ki. Ku jigéen ki tamit am na si une grosse part de responsabilité, maanaam kenn du la tooñ sa ngay toññar bi. Toññar bi weesul na nga am jëkkër dam di mooy.
Di mooy.
Mi ngi
Loolu ba paax.
Li ma si mën a wax lenn kese la. Mooy segam ñi nekk fii nekk fekk seen i borom kër. Yenn saa yi ñooy def naka su dul noonu. Le problème pour man du ndaw si. Problème bi du ndaw si, c'est-à-dire gis nga jigéen ban nañu waxante dëgg, li mu def kenn nanguwu ko.
Kenn àndu ci.
Kenn àndu ci encore une fois, mais jigéen lépp lu mu def te waru ko def, à 99% góor ko def la, góor ko ci poussé. Parce que lu ci baree bare ndaw si wax na ma ko ci ay message écrit ne ma lu ci baree bare jëkkëram da koy naqaral ci ay bind. Naan ko man maa ngi ci lu ma neex, maa ngi def lu ma neex, maa ngi def nangam ak nangam ak nangam. Ci jigéen boo xam xale ba ndaw toog mun di la xaar, te jigéen ñi ci bëri di ko def, loolu moo ñu ci dugal. La plupart mooy seen jëkkër yi xëy na am nañu xaalis, duñ leen yor li ñu leen war a yore. Di ko def ci mbedd ñu koy gis teg ci seen bët. Ñenn ñi seen jëkkër yi su avant dem ci nekk ci lu leen neex. Bien que du yoon nag. Mais il faut que jigéen ñi, góor ñi aussi di considérer seen jabar yi.
Effectivement, gis nga Cheikh Diane, soo jëlee doomi jàmbur yóbbu ko sa kër, nga tukki bàyyi ko fa, war na sentir ni même nekkoo fi, war na sentir ni yaa ngi fi, sa présence financièrement wala ak côté bu mu mënti doon, mu yëg ni daal wala wéetul.
présence, ci biir waxtaan sax, Waxtaan beeg
Waaye tey ji da ngay jël sa doow sa jabar dugal ko sa biir kër, sa yaay ne fa, say sœur nekk fa, say frère nekk fa, ñu jàppee ko daanaka da moo xare xar ya nekk ci ginnaaw wanag wa sax, ñoom lañ gën a respecté ka yow.
Sëy kër goro dafa metti ba.
Ndax ci doole tey jii soo amee doom, xaalis bi soo ëmbee pour nga dem ji visite, xale bu ndaw bu nekk ci biir kër gi lañ koy jox pour mu gunge sa jabar hôpital, te sa jabar mën a dem yóbbu boppam hôpital.
Sëy kër goro dafa metti.
Sa jabar su amee doom, xaalis bi nga xam ne moom la war a ngénte, jënd ji boppam ay yére en tant que jigéen, sa xale bu ndaw wala sa yaay nga koy jox pour ñu gàddu ko yóbbu ko marché. Maanaam ku ñuy gàddu la di ko diri ci di yóbbu fu leen neex. Xale yu bari ci loolu la ñuy dund. Dénk nag loolu de këf leen day yomb.
Gisoo nee na ko ginnaaw doo woote, doo yónnee, doo def dara. Xam nga ma ubbi samay page Facebook, ngeen mu doo ubbi Facebook. Bëgguma ngay dugg Facebook. Xale bu jigéen bu ubbi Facebook, ca la fa la coow li commencé. Te xale yi tey jii WhatsApp dafa am, Facebook am, ay Snap yu ak yooyu xam.
Ay jumtukaay jamono la.
fa la ñuy wéttali ko. Te gis nga tey jii li naan la nature.
Waaw, ay jumtukaay jamono la. À horreur du vide.
C'est ça. Latéral bi su fa nekkul, ailier bi day centré.
Ndox du jéggi yoon.
Ak aussi ban manque de Manque d'attention ci sa jabar.
Déggoo ma de.
Manque de communication.
Waaw.
Sa jabar bu toggee lu neex sax, nay nga koo wax.
Waaw.
Bu solo rafet, nay nga koo wax.
Waaw.
Su génnee ci mbedd bi ñu koy wax, maanaam doo compliment sa jabar.
Mooy occupé woo ko.
Comme yow mën ngaa bañ a yor dara dara dara.
Dara, dara.
Mais sa jabar am noo ko yoree.
Waaw.
Du sax gis moromam bu ko
Yow da nga yow dëgg ay gars sama ga maçon yeeg gars yi ngi ak sunu sama xaritu décor yeeg yooyu, da ngaa gis seen jabar yi dem fenn wala ñu def dara.
Mais xam Wax ju neex rek.
Ah. Parce que lu liggéey indil leen ko.
Wax ju neex rek.
Wax ju neex ba pare occupé leen.
Indil leen ko.
Góor da nga koy occupé. Jigéen da nga koy occupé. Soo ko occupé wul, leneen nay ñëw occupé ko. Soo demee nag nga xam ne mënoo ko occupé, nga libéré ko, bàyyi ko, am ko ku ko mën a occupé.
Effectivement, parce que lu ko mooy moom dana kon ne di mooy voilà.
Gis nga élément bi. Ñamal ci gars yi tuuti leen ni ñu eggale ko.
Fait entre Sénégalais aca Ablaye.
Histoire bu dal sama kaw, ma bëggoon ko partager ak yéen, sàkku ci yéen conseil ak ndimbal. Dama toog, suma benn dëkkandoo yabal ma jëkkëram, doon ma ñaan njekk pour jëkkëram, bu dee mun nañ ko dimbali mu ñëw Angleterre wàcc suma kër, parce que Italie dafa metti, amatul liggéey. Wax a wax, waa ji def na Italie 20 at. Bi muy dugg Italie, man maa ngi jàng. Bi mu ñaan ba ñaan gi loolu, maa ni suma jabar léegi nañ ci weesu ak, parce que dañoo ne ma soutien de famille la, te metti na ci moom trop. Alors waa ji aussi jël numéro am jox leen, ne leen seen waa ji moom pour man naa ko woo mu ñëw, moom moo ma soxlaal. Au lieu mu woo ma jël sama numéro woo, mais man maa koy woo. Alors loolu mënuma ko woon a comprendre début bi, mais li xew bi mu demee ba xew ci la am tegtal wóor ndeke moom dafa ma laajte ba takk def ay mbiram ba mu leer ko ne bañ ne ko ne kii yow sax doo ko woo, moom moo lay woo ne la pour yow nga ñëw. Alors loolu lépp début bi mënuma ko woon a xam, mais après li xew ci kër gi ak li mu def lépp ci laay mën a comprendre li mu def. Man maa jël suma téléphone woo ko def lépp ba waa ji musuma ko gis, musuma ko dégg. Ba jour bi muy ñëw, ma taxaw ci station, ñu ne ma wàcc na, wa yegsi na. Ma dem ci station bi, gis ku taxaw tiim ñaari saak, benn saak bi mu tiim sax benn valise bi du tëju. Ma joxoñ ko, yow yaay diw? Mu ni waa. Ma jël ko dugal suma kër. Dimbal rek taxoon ma ci jóg. Alors waa ji ñëw, bi muy ñëw suma kër nag dërëm indi ko, dërëm dërëm bi yàlla. Bu mu ñëwee, man maa jël sama carte transport, wutal ko carte transport, di ko liggantil dossier yi mu soxla yépp, ay rendez-vous NI number, defaral ko CV, déposer ko carte bancaire, driver licence, lépp maa koy jox. Añ dem, ma dem ba tuxu, parce que fi ma njëkkoon dëkk ci appartement la, pour jox ko néeg mu nekk à l'aise ci kër gi. Ma dem ba tuxu wut kër ñetti néeg pour jox ko benn néeg, un franc génnewu ko. Maa joxe déposé bi, maay tuxu. Bi muy war a ñëw, confinement bi am, coronavirus commencé, mu fen ma ne ma coronavirus bi dëkk bi mu nekkee Italie ak moom fii corona bi am du benn. Ndeke waa ji day fen. Bi mu ñëwee ba ci biir ba affaire day yi bari, ñu tëj dëkk yëpp, ci laa ne ko mais yow li ma doon wax du dëgg. Mu ne noonu rek laa ko mënoon a waxee. Tu vous rendez compte que égoïsme bu mu jiital. Ma dugal ko suma kër 5 weer, mu commencé mujj gi di tappas jabaru jàmbur yi, di kal jabaru jàmbur yi dëkk ci sama street bi ma dëkk, di leen kal, di wax ak ñoom. Ma aaye ko loolu. Defe ne ci la yee mu dem ba commencé di bëgg a tappas suma jabar ci biir kër gi.
Sawaay.
Gis nga ban.
Xaajo.
Ban.
Da ngaa commencé miir xanaa.
Man day man réew mi daal daa toj.
Est-ce que réellement ko nit ñi pour ñu comprendre affaire bi, ya yow yaay waa ji doon wax. Man maa ngi Italie. Mais sama jabar sa xarit la, sa xaritu jabar la. Mais yow xamoo ma. Damaa nekk ci ay tolof tolof. Sama jabar woo leen ginnaaw ay xarit ngeen ni leen dama jab sama jëkkër laa bëgg mu ñëw Angleterre ngeen jàppale ko nangam. Mais biñ ko bi ñuy avant ñuy préparer loolu, dañ laa waajal yow. Takk la, liggéey la ba nga gëlëm, ba sëriñ bi ni ko jël leen numéro, neen jël sama numéro man.
Nekk woo.
Yónnee ko sa jabar. Sa jabar jox la ko yow. Danga may woo par force, du man maa lay woo.
Ba pare nee la ñëw.
Pour wane ni affaire bi jàpp na. Léegi bi ni yow xamoo ma de. Mais yow da nga ma doon woo mel ni ku ñu xabtal yàkkamte man ma ñëw.
Est-ce que xam benn affaire kii Diagne? Man élément bi.
Affaire bi
Daf maa sut.
Da la ëlëm quoi.
Non.
Élément bi daf ma sut. Gis nga sama waa ji, toog naa 2 heures de temps di déglu ay élément am.
Man
ba ma demee ba pare, damaa dajale yëpp.
Jox ko kilifa gi ne ko saa man lii.
Man dama ko déglu bay miir.
Bopp.
Bay miir woo man ko yónnee ma numéro waa ji, waa ji wax ak man, man ko li nga wax dafa bari te dafa compliqué.
Day jaxasoo.
Waa ji xam nga lu ndaw si lu xoolal, dem na ba toog guddi dem ci jabaru ndaw si, jabaru waa ji.
Waa ji.
Ni ko dama bëgg nga aba utal ma juróom-ñaari puso. Dañ ko aboneel Netflix ci néegam. Waa ji su demee tëddi ak jabaram, ndaw su ak jabar ji, gan gi day ñëw ci biir kër gi, lu ne mu suul ko ci biir kër gi, maanaam di ko ay saafara wis ko ci biir kër gi def ñooy mujj gi nag di muy laba muy jabaru jàmbur bu romb mu jéem laa doxaan ba ko waa ji yemalee ni ko fii ci koñ bi man kilifa laa fi, arrêté yi ngay def, toogaay mbedd amu fi. Mu daal di retourner ci jabaru waa ji. Kër gi mu nekk, ci kër gi mu naan ko waaw, su jëkkër ji liggéeyee bàyyi leen ñoom ñaar, mu naan ko góor yëpp a yem, ah, bu yaakaar ni sa jabar sa jëkkër yow dafa fidèle ci yow, ah.
Di jël jabar
Et puis yow commencé di ko sànni ay flèche pour
Iri ko.
Am ko. Mais xoolal yu ñaaw a ñaaw a ñaaw yu baree baree bare yi mu def ba waa ji nga de dafa waa ji dafa dem ba nga xam ne da koo génne kër gi wutal ko feneen. Terewul mu topp leen. Mais bi ñu demee ba nga gars yi gis maanaam lépp mystique la, waa ji dañ ko jàpp ba mu gëlëm. Léegi na fi mu nii waa ji dafa ñëw ci rajo bi pour di ñaan ndimbal pour borom xam-xam yi nekk fii Sénégal mun koo dimbali liñ ko def dañ moom ak jabaram. Parce que dem na ba nga xam ne néegu doomam lay fanaan. Jabaram di néeg séparation moom mu nekk ci diggante bi.
Maanaam séparation de corps lañ
Baax na, xalaas na.
Suñ ko dimbalewul dina téq téqum biir jabaru jàmbur ci.
Ca Yàlla suñu
Ci biir kër.
Xalaas na xalaas bi.
Ma nga noonu de moom tey.
Non, week-end bee tax.
Ah.
Week-end bi il faut ñu.
Baan lii xam naa altine incha Allah ak Aba.
Altine Aba du ñëw, non, yaay ñëw.
Ñu gën ko yaatal.
Yow yaa ko ubbi, yow yaay ñëw.
Man maay génn xalaas.
Non, Non, Aba mooy
Man ma dem sport.
Waaw, foog ñu criss cross affaire.
Non, Aba mën naa toog. Yaay ñëw.
Ndax xalas dox naa nekkee ah. Dox na de.
Non, man maa bëgg ñëw sport.
Man daal maa bëgg a ñëw xalas, regretté leen.
Parce que problème mooy man damay gis ñii di ma bëgg a xool naa ma naa tourné, naa tourné. Yóbbu leen ma sport ma toog foofu.
Waaw, jeex na paas.
Waaw, c'est bon Ablaye Diop, bon week-end ah, mu nee na.
Waaw, kon ñu tàggatoo rek.
Ñu tàgg ko, mais daal ku mën a dimbali waa ji daal na nga ko dimbali.
Ma nga noonu kon bokk oui.
Man temps yi dama leer de ah.
Waaw.
Moom sañ-sañ.
Waaw, non, Yacine na lay toppatoo. Dégg naa moo la jëndal yi Yacine mais.
Yaa ngeen jëf.
Allô, président de la République, président du Colorado, Colobane, Alexandre Gori, Sanzoro, Victor Hugo, président de la Palais de la République, président du président de la République, nga mooy demeure historique dans le quartier Dakar Plateau, capitale de Dakar, construit en 1902, 800 de palais ba xam naa yàgg mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, mu ñam fi ñëwaat fi ñu xaaran ba xam kii woote bëgg jot président de la République ko roon fa lew. Salaamaaleykum.
Ci koor bàjjo bi koor di kasi na koor di li ci xaw a yéeme mooy da ngay xëy rek sel mu dem. Xam nga bu koor ñëwagul woon, boo daan xëy da ngay xëy rek mburu mi tege, léeg-léeg boo amee café teg, boo léeg-léeg nga am sa gerte yëy wala nga boole ko mbiskit. Waaye koor gi de fi mu ne tubaarkàlla da ngay xëy rek sel mu dem.
Papa Loum, mani.
Salaamaaleykum.
Mani maa ngi lay dégg, dama ni wuy ma.
Salaamaaleykum.
Dama ni.
Waaw, da nga ni waa.
Mani danoo ne ci weeru koor te wax ju bari ji laa dul mën.
Nga ni danoo nekk si.
Danoo ne ci weeru koor te wax ju bari ji.
Ah, da ngaa nekk, da ngaa latikaaf.
Mënewuma ko.
Da ngaa latikaaf.
Waaw kay, li ma bëgg mooy nga wax li waral sa woote ak looy doyee président.
Ah waaw, yow teel ngaa latikaaf di yow koor gi dama ko fenn nga latikaaf. Loolu de metti na moom, da ngaa teel a sonn de. Waaw, dama ni neel président.
Waaw.
Allo.
Waaw, mani maa ngi lay dégg.
Waaw, neel président.
Waaw, mani ko.
Dama bëgg mu taxawu ci wàllu benn repas bu may joxe ci koor gi.
Benn lan?
Repas façon lekk lekk.
Waaw.
Bu ma war a joxe ci koor gi ci ndogoo xëdd.
Waaw.
Mu nekk lu am solo ndax boo nekkee ci réew mi wax dëgg yàlla nga bokk ci. War nga wax dëgg yàlla bu askan bi toogee jaaxle nga dimbali leen. Yow mi nga xam ne da ngay woor, population Sénégal lay waxal. Président na ma ci dimbali, kiy woor nga xam ne bu xëyee day xiif. Sonn jaaxle. Mar nay xëdde laaj. Laaj boo ko dee xëdde di nga xëy suba mën ngaa woor 2 fan doo mar.
Dañ koy yey noonu wala dañ koy def ci mburu?
Ah.
Ma ne ndax dañ koy yey noonu wala.
Je m'en vais vous faire la lecture du communiqué numéro 418 du ministère de la